Kenn ku ci nekk ñu ngi koy nuyu ci turam ak santam, di leen baalu àq bu baax ci jotaay bu yàgg bi ak ñu waaye di ci jiital nuyoo rek moom monsieur le maire, di teg imam ak chef de village. Ni mu ko waxee, dañ koy tënk rek. Man maa ngi tudd Modou Thiam, ni ko sama naataango bee waxee sànq, IEF bu Diourbel laa nekk. Ñoom ñoo ñu coiffé, nekk au niveau régional. Ñun lu jëm ci wàllu département, ci wàllu njàng la ñu yore. Man mii ma féetewoo ci wàllu tabax, lépp lu jëm ci wàllu construction ak réhabilitation, lu jëm ci fara barab bu ñuy jàngee, moo xam ay classe la, moo xam mur de clôture la ak nangam ak nangam. Day mel ni ñi ngi soog ñi ngi njëkk a gisee ci bi ñuy def implantation mur de clôture bi. Ñëw nañ fi ay yoon it ñu ko doon tabax ba suñu borom def mu sont ba ñu réceptionné ko. Mur de clôture boobu war na caa tegu ñeenti classe ak ab bureau foofu ci biir CEM bi. Ñeenti classe yi ak bureau bi it liggéeyu état la. État, ni ngeen koy faral di gisee, at mu jot mu naan jëpp jàpp nañoo def nangami junniy classe, nangami mètre linéaire mur de clôture, nangami junniy bureau ak nangami junniy toilette. Noonu fii ñu féete ci département de Diourbel daf ci am 13 salles de classe yoo xam ne dans le moyen mooy li nga xam ne mooy wàllu collège, moom lañ ko féetale woon benn bureau.